هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ngeen ñu gisee nag, ngeen gis mbana yi nga xamante ne ñu ngi leen di wan ginnaaw, ngeen xam ne nag ñu ngi fii nii ci diwaan Jannatu. Su ne Jannatu nag, ndeysaan, xel yëpp day dem ci Serigne Béthio. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokki leeram, fa mu nekk gënal ko fii mu jógee, ci barki Cheikhou Saliou Mbacké. Waaye tam nag ñu ñëw fii si Jannatu, dugg nag ba si biir waañ bi. Bu ñu xamee ni Jannatu, bu ñu waxee Jannatu ne berndeel, ki nga xamante ne nag mooy Cheikh Béthio, ku ni màggal ne bernde, ki nga xamante ne nag mooy Cheikh Béthio fii nii si Jannatu dañ koy commencé si ginaar, si pitax sax laay wax, ba si gëléem. Ki nga xam ne nag mooy doomam di sëñ Saliou Thioune, topp ci tànkam yooyu di baayam doon def. Ndax macha Allah, bu ngeen gisee waañ bi, ngeen xool fii li nekk si mbana sax kenn mënuñu koo wàññi. Da ngay xool fa sa bët yam rek. Waañ bi ngand na ngand goo xam ne sax man kase mënu ma fee def li nga xamante ni mooy reportage. Dama mujj ànd ak kii di soxna Ndeye Mariam, ñu mën a xaajoo waañ bi ngir mën leen a wan li nga xamante ni mooy waañ bi yëpp. Ndax man rek rek mënu ma leen a wan li nga xam ne moo nekk fii. Ay mën naa ne wax sax ay téeméeri téeméer sax laa ko mën a tuddee ay mbana, lépp ci berndeel, lépp nag ñu jox ko gani, lépp ngir ñi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci dëkk ak dëkk rien que pour màggal si. Macha Allah, ki nga xam te nag mooy doomu Cheikh Béthio boobu topp si ay tànkam di wéyal liggéey ba nga xamante ni baayam ma nga ko doon def. Ndax bu ngeen xoolee lii rek, macha Allah, sa xel day dal, nga xam ne nag ma nga topp ci tànki baayam jooju. Dañuy dugg ci biir waañ bi nag. Bala ñuy dem si waañ bi sax, dama leen di bàyyeek sama naataango boobu xam ne mooy soxna Ndeye Mariam, ñu laaj ko moom tamit fan la positionné si waañ bi, ndax waañ bi rëy na lool. Instant bi sax gisuma ko, dama koy daal di dem woo ko direct, ñu xool moom ban la fo positionné. Ay ca Ndeye Mariam, ñoo ngi lay nuyu. Fan nga positionné nii?
Waaw, soxna Maya, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di la delloo ziar, di nuyu sénégalais yëpp aussi tamit, rawatina suñu mbokk internautes yi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi nii biir Jannatu, nekk ci biir waañ bi nii. Waa tey Maya, ni ma gisee tey waañ bi, dafa mel ni Cheikh Béthio Thioune ba tey moo ngi fi, jugeewu fi, parce que li mu daan def ba tey loolu moo fi ne. Dama naan sax dafa gën a rawati sax laay wax. Comme ni nga ko waxee, ginaar ba nag, gileem, xar, dara manqué wu fi, macha Allah. Tey daal fi mu toll nii nooyi waat nañu te jàpp nañu aussi ba tey Cheikh Béthio Thioune jugeewu fi, ndax fii macha Allah, soxna Maya, waañ baa ngi ne, bernde yi lépp a ngi fi, macha Allah. Kontaan nañu ci lii trop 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 trop, ndax chaque année rek nii la fay demee, te tey dafa mel ni sax dafa gën a yokk. Ñoo ngi ci sant ñëpp na, di gërëm ñëpp aussi tamit.
Di yaa woor Sëriñ Bamba yaay ki waral lii, sant leen kii lii jëfama. Ki waral lii, sant leen kii. Ah, Sëriñ Bamba yaa moom, jërëjëf, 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 jërëjëf sang be. Ki waral lii, sant leen kii. Yow rek a woon, yaa wuti woon, yow rek tey, yow rek faw. Ki waral lii, sant leen kii. Fawi lamb ji daa tax ku ne naa saa waaji, waaye dem ba mu mete, Bamba moo jël gaal gi. Wallaay, coowi lamb ji daa tax ku ne naa saa waaji.
Aïcha, ba tey comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii si Jannatu ci waañ bi nag, ñu fekk fi soxna si, soxna yi nga xamante ni nag ñu ngi ci waañ bi di préparer li nga xamante ni mooy bernde yi. Salaamaaleykum soxna.
Maaleykum salaam.
Ana ko waañ bi?
Ñu ngi fi rek.
Tàng na de.
Waaw, mu ngi neex rek nag.
Ah, ñu fekk leen nag ngeen nekk si bernde yi.
Nee nañ nekk ci beneen kontaan rek, nekk ci liggéey bi, sant Yàlla, sant suñuy borom, kontaan bu baax a baax, te xam ne lii moom yokku ba yëg ko rek, dañ ci kontaan, yokku ba yëg ko.
Li ngeen di togg nii ay reer la wala ndékki suba?
Reer su ndekki suba la.
Ndékki suba la.
Waaw.
Togg ngeen ay reer ba pare?
Waaw, de ñuy togg reer, reer yaa ngi ci biir. Reer yaa ngi ci biir, ndekki yaa ngi ci biir, yëpp a ngi ci biir daal. Waaw. Ñu leen sant bu baax. Di leen ñaanal yokku ba yëg ko. Ngay heure bi déwén ku ko fekk Yàlla nga fekk ko waat ko déwén.
Jërëjëf. Préparé màggalu ren bi.
Xanaa neex rek, neex rek.
Yéen a ngi waajal bernde yi.
Waaw.
Li ngeen di togg nii ndékki la wala reer la?
Ndekki suba la wala?
Ndekki suba la, ndekki suba la.
Suba ngeen?
Waaw, pour ndekki suba la.
Nan nga gisee sëñ Saliou Thioune ni mu toppee si tànku baayam bi, ni mu ko daan defee, mu defee ko chaque année day gën a ala daw mi?
Waaw, day gën a neex, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Soxna si, nuyu naa la, ziar.
Waaw, ñoo lay delloo ziar.
Naka jiite, yaa ngi am jàmm ak tawfeex?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñu ñëw fekk la nii ci waañ bi nii, macha Allah, ngeen commencé di préparer benn yi pour suba. Waaw, waañ bi nu mu demee nii?
Waaw, gis nga ko de, comme ni mu demee woon daaw rek, chaque année noonu lay demee. Ñu toog nii si waañ bi nag di liggéey Serigne Touba, ndax ñun ay taalibey Serigne Touba lan te gëmuñu ku dul Serigne Touba. Foo ñu fekk nag ci yoonu Serigne Touba rek la ñuy dox, rawatina nag màggalu Serigne Bamba gi. Luñ mën dañ ko ciy def, luñ mënuti danañ ko ci def bu neexee Serigne Bamba, ndax ñu Serigne Bamba rek moo ñu ñor ak Serigne Cheikh Béthio Thioune mi nga xamante ni moom dara ñoru ko lu dul Serigne Bamba ak Serigne Saliou. Yal na Yàlla yokk leeram, taafuñu si barkeem, liggéeyal Seexul Xadim rek moo ko ñor, barke yonent bi.
Waa, tey ni ma gisee seen waañ bi, dafa mel ni Cheikh Béthio Thioune jugeewu fi.
Waa, Cheikh Béthio du fi jugee, ndax ba tey jëmmam mi ngi fi, ba tey jëmmi Cheikh Béthio mi ngi jànnatu. Ñun waa jànnatu nag, fu ne màggalu Serigne Touba, suñ xel yëpp ci Cheikh Béthio lay dem.
Jàmm bu baax a baax.
Waa, tey ñu ñëwoon ci waañu Cheikh Béthio bi, fekk si leen fi, maanaam nga nekk góor Yàlla, ngeen commencé di préparer benn yi.
Waaw, xanaa di ci bëgg trop ak liggéeyal Cheikh Béthio ak Sëñ Saliou, parce que lii koo gis ku ne rek mbégte la, te lépp ci liggéey bi la ak bëgg a berneel jaam yi ba nga xam ne ku fi jógee rek di nga am mbégteem Sëñ Touba, parce que ñun loolu rek lañ am yoonu murit, parce que sëñ bi lañu commencé ci la ñu yem. Waaw, lii moom macha Allah.
Macha Allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi.
Yaa ngi si bernde yi.
Gis nga, mi ngi noonu nag, lépp si sëñ bi rek. Waaw, sëñ bi rek moo ko waral.
Yéen a ngi si ndékki suba yi.
Ñu ngi si de moom, incha Allah. Di waaye ndax bëgguñu kenn xiif, bëgguñu kenn mar. Waaw.
Nan nga gisee ki nga xamante ni mooy sëñ Saliou Thioune, yoon bi nga xamante ni baayam tegu woon na ci, mu tegu ci moom tamit di ko dawal ba tey?
Xanaa kay ko ñaan kay moom mu bañ a teg yoon rek, mu bañ a teg yoon kay moom. Fu Cheikh Béthio daan jaar na fa jaar rek moom. Waaw kay, loolu daal la am si lu may wax.
Ala ziar.
Delloo naa la ziar.
Naka tey, yaa ngi am jàmm? Ma ñëw fekk si la ci waañ bi nii.
Waaw.
Ngeen nekk ci préparation di préparer xéewal yi.
Waaw, gis nga, ñu ngi ci kawam de, sant Serigne Saliou rek. Parce que di ñaanal Serigne Saliou ndigal Thioune mu yàgg fi lool te wér. Di woo mbokk taalibe yëpp nag, na ñëpp ñëw, xéewal yaa ngi dara manqué wul, lépp a ngi ci biir. Sant Serigne Saliou rek, di sant Serigne Saliou. Sant
waañ bi. Salaamaaleykum sëñ bi.
Ça va, naam.
Waaw, yéen a ngi si bernde yi.
Waaw, ñoo ngi ci bernde yi, waaw, ñoo ngi ci waañ bi rek.
Di waajal bés bu mag bi.
Di waajal bés bu mag bi. Lépp lépp ngir jàppale sëñ Xaadim Ngom rek ci màggal bi. Waaw, moo looloo tax ñu def suñu déplacement ñëw fii. Yaa ngi koy gis, waañu metti na. Daanaka démb taw bi fi tawoon moo tax matt mi tooy. Mais lépp dinañ ko def ngir jëmmi Cheikh Béthio rek. Waaw.
Nan nga gisee sëñ Saliou Thioune, yoon bi nga xamante ni baayam ma ngi ko tegoon, moom mu nekk si yoon boobu aw ci di ko doxal na mu waree? Ndax macha Allah, boo xoolee ni lii nii baayam nii ci tànki baayam la jaar, ndax fii heure boo.
Yaa booy, ñu ngi lay fay.
Yàlla na Yàlla doon ziar. Naka yi tey?
Allahumma amiin. Sant.
Waaw, ma ñëw fekk leen ni ci biir waañ bi, ngeen di mel ne kuy waajal bernde yi de.
Waaw, bernde yi de la ñuy waajal nii. Waaw, ak ndékki suba yi, incha Allahu rabbi. Waaw, lépp ngir sëñ Touba rek. Waaw, ñun ay taalibe lañ, lii lañ fi am, ñëw ci màggal gi barkeelu delluwaat. Waaw, sàkku si ngërëm daal. Yàlla na sëñ Touba boole ñu gërëm. Allahumma amiin.
Waaw, doolu ziar.
Naka yi tey, yaa ngi am jàmm ak Tey ñu ñëw fekk leen ngeen di waajal bernde yi nii.
Sant nii kay bu baax. Dëgg la, ni la sama waay waxee rek, bernde yi moom ñu ngi ci moom. Waaw, day gën a saawaan baawaan rek jëm ca kanam.
Asalaamaaleykum waat, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal suñu mbokk internet yi. Ñi ngi fii ci kër sëñ Saliou Thioune, gannaaw bu Ndeye Marème ak Mia defee liggéey bu rafet fële ci waañ ba, waañu Cheikh Béthio. Ku ne xam na ni vraiment waañ bu am solo la. Mia ak Ndeye Marème dugg fa waxtaan ak ñoom, def fa liggéey bu am solo. Ñu dem wan leen salle cérémonie bi nga xamante ni suba fa la ñuy waajal màggal gi. Ñëw nañ fii ci kër sëñ Saliou Thioune, ngeen gis nag yi fii lañ leen doon abattre pour jébbal ko ñi nga xamante ni mooy taalibe yi ñëw di war a màggal ci fii ci bisu Serigne Touba bi. Gis ngeen ndawal laa ngi ñii ñuy préparé di defar pour séddale. Bu ñu defaree rek dañuy def ci ay camion yóbbu fële ci waañ wa pour jagleel ko ña fa nekk di togg, ña ngay préparé ndékki. Ngeen gis bopp nag yii wane nañ ko sànq, mais dinaa ànd ak sama cameraman Ablaye, ñu ànd ngeen xool bu baax liggéey bi am fii. Gis ngeen bopp yi, gis ngeen bopp nag yaa ngi nii. Ngeen gis par benn dañuy rey benn sànni fi bopp. Xaw ma nag li bopp yi di jëriñ, Ablaye. Ah waaw, ngeen gis mbàq yi yaa ngi nii ñu defar, budit yi, der yi ñu ngi nii à côté. Fii dafa mel ni dafa am lu civilisé ci kër gi li fi nekk. Ah vraiment, buuse yi nekk na le.
Mu am ay suñu jàmbaar yoo xamante ni ñu ngi fi toog, dinañ ñëw dékk suñu micro, ñu waxtaan tuuti rek ak yéen. Ku baax, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey ñu fekk la fii nga toog ci kër Sëñ Saliou Thioune, ngeen di préparé ñuy abattre nag yi di ko jébbal jaam ñi war a suba cantale Serigne Touba. Tey ji lan mooy sa toogaay fii ak lan nga ñu mën a wax tey ci lii nga xam moom lañ fekk ci kër Serigne bi?
Rafetlu programme bi rek ak sant Yàlla ak Sëñ Touba. Ni programme bi ni mu doxee nii neex na. Fii moom defe naa suba daal ba heure bi soo fi ñëwee, maanaam dina gën a neex. Dina gën a neex, neex na ba pare sax, mais dina gën a neex incha Allah.
Waaw, mais lii dañ ko gis mu bari lool. Lii ci waañ ba rek la jëm wala tundu jannatu bi yëpp ñoom ñoo ciy dund?
Touba kay, Touba kay, fii kay lii kay xam nga ne mënul xaj ci waañ. Lii ku ko gis xam nga ne lii kon de bu fekkee ne Touba yëpp moom mën nañ ko def waañ, lii ma xam ne foofu la, mais bu dee ci waañ kese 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 moom, lii moom xam nga ne waa Touba li lañ ko defal. Lii moom waa Sénégal lañu wala waa adduna sax.
Kon daal soo ku fi jàpp nañu ku fi ñëw di nga lekk ba suur naan ba màndi.
Suba ku fi suur ma xam ne dootoo suur ba faw.
Jërëjëf, lépp ngir Cheikh Béthio.
Billaay.
Sant Serigne Saliou.
Rek.
Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar. Ngeen gis lu am solo lii. Camion bii ngeen gis muy arrière di dugg, moom mooy war a récupérer ndawal li di ko yóbbu fële ci waañ wa. Fii lañ koy yab ba mu mat sëkk, muy dem ca waañ wa. Dinañ ànd ak Ablaye ñu xool, am na benn nag bu ñu fàdd ñuy préparé, ngeen jël. Gis nga am na nag bu ñu waaj a fàdd di ko waaj a fees, buuse yi nekk ci nii. Ku baax, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu gis leen ngeen préparé boobu ba léegi nekk ci waañ wi di def lu am solo, di daanal nag yi, di ko rey, di ko jébbal jaam ñi. Tey jii sonn ngeen de ci liggéey bi.
Dëgg la kay, sonn nañ kay, dëgg la moom sonn nañ, mais Sëñ Tuubaa rek moo ñu ko jaral quoi, billaahi. Waaw, ñoo ñaan waaw Sëñ Tuubaa doole ñu quoi, yokku ñu. Waaw, incha Allah.
Ngeen ne fii ci kër Sëñ Saliou Thioune, vraiment boobu ba léegi di daanal mbir mi. Est-ce que liggéey bi jàpp nañ ni métti na wala méttiwul tey?
Non, liggéey maam méttiwul, Sëñ Tuubaa moo ko jar quoi. Cheikh Béthio Thioune, Mame Bambi Thiam, jaamu Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, noonu la demee. Waaw, moo ko waral, liggéey moom méttiwul moom, billaahi.
Liggéey bi méttiwul.
Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa du métti. Billaahi, noonu la demee.
Ndawal lii may seen lële, mais lii dafa bëri. Lii pour jannatu la wala Touba lépp la, waa ñi fi nekk yëpp?
Ñu fi nekk ñëpp, ba waa Thiès ak waa Dakar rek ñëpp. Waaw, du waa Touba kese de, ñëpp la.
Mbaar su may dem di nga ma defal mbuus rek ma yóbbaale.
Yow saako laa lay defal, boo bëggee nag sax dañ la koy jox.
Macha Allah.
Waaw, garaaw ñoo
ngeen gis, macha Allah. Ablaye, jëlal ma loolu. Ñoom ñi ngi jublu ci defe naa de faat nañ ko de. Waaw, ñoom ren nañ bu yàgg. Macha Allah. Bi moom mbir mi moom bu nag bu tëddee ak fuñ ko baasee benn la. Ko cant suma waa ji, vraiment mu nekk lu am solo. Ngeen ñëw teew ci kër sëriñ bi fii di def lu am solo. Tey ji jaam ñi war a toog di xaar seen kër. Ñu gis mbedd bi mbooloo mi bari lool, ñu toog di xaar. Lii la ñuy xaar tey ji. Est-ce que da ngeen ko yàgg a def ci bisu Sëñ Touba bi?
Si bilaahi, ñu nga de Bamba gaan, Bamba rek moo ko jar. Barke Serigne Touba, borom baax la, kenn mënu koo fay, liggéeyam dafa yaatu quoi. Oui, ndaanaan la.
Tey jii mën nañ laaj ne lii dafay laaj payoor, dañ leen di fay wala da ngeen ko def ngir sëñ bi? Da ngeen ko amour, ay taalibe ngeen rek wala ay buuse yoo xamante ni dañ leen di fay ngeen liggéey bi?
Waaw, affaire bi moom barke Serigne Touba Mbacke des na si ñoom rek. Waaw, ñun moom am nañ yéene bàyyi pour Bamba rek. Waaw, ñun naa luñ defal fii nii, ñun lépp luñ def fii moom Bamba lañ ko defal. Defaluñ ko ngir keneen ak keneen, ngir jaami moom non non, taxu ñoo ñëw fii di sonn quoi.
Fay bi, fay bi.
Yow xam nga Déggoo lu ma la wax.
bi fay bi.
Instant bi nii mooy loolu, lii nii Bamba tax ñu ñëw fii di sonn. Instant bi ñoom luñ def rek Serigne Touba.
Serigne Touba.
Waaw.
Gis waaw, ngeen topp ñu tuuti ñu waxtaan ak suñu ay jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci seen télévision Lougaré TV, ñu ñuy suivre ba tey. Ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou Thioune, daje fekk mbokk yi, ñu ngi ni toog di préparer màggal gi suba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu bu baax. Dañ ñëwoon tey fii ci kër Serigne bi, ñu gis vraiment lu am solo li muy def ni di waajal màggal. Tey jii defe naa nga bokk ci taalibe Sëñ Béthio yi, ñu bëggoon a xam lii nii ndax chaque année day am ci jannatu fii wala?
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen ziar, di leen tatagal. Waaw, fii moom mooy kër Sëñ Xaadim Ngom, Sëñ Xaadim Ngom Bordeaux. Waaw, Sëñ Xaadim Ngom Bordeaux.
Jot na leeral bu baax. Dañ bëgg a xam fii kër gi kër Sëñ Saliou Thioune la wala sëñ ban?
Kër Sëñ Xaadim Ngom Bordeaux.
Xaadim Ngom Bordeaux.
Waaw, bu jëruñu Bordeaux bu Cheikh Béthio. Waaw, Sëñ Xaadim Ngom cardiologue moom lañ koy wax. Waaw, moom moo nekk fii. Ma sori woon ci sëriñ bi lool nag, sori woon na ci moom lool. Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla mu at mu ne mi ngi gën a yokk daal. Samp na ko fi bi mu ko njëkkee sant sëñ ci at mu njëkk mi Cheikh bi ñëw na ba fii ziyaare, ñaanal ko te at ma ba muy del si suñ borom def lim dogal. Waaye boobaak tey tamit wax dëgg Yàlla yokkute daal lañ fi gis. Waaw, ak di sant wax dëgg Yàlla yokkute daal lañ fi gis. At mu ne daal mi ngi gën a yokk daal. Penc mee ngay gis ci biti mbana yooyu moom mooy waañ wi. Waaw,
ñoo def. Gis nañ waañ ba mbana ya fa nekk bari na lool. Ña ngay togg di saaf pomme de terre yi di préparer. Ñuy gis camion bi di génn fii dem di leen fournir ndawal. Kon fii la, fii daal waañ woowu ndawal yu jóge foofu fii la jóge.
Waaw, waañ wi fii la, fii lañ ko doon samp. Ginnaaw bi mujjee xat ñu yóbbu ko foofu ba pare yaatal ko nag, daal di def li wër Touba yeneen i waañ ñu samp ko fu ne, daal def foofu noonu comme nii lañ ko fi defee woon daaw. Ren tamit ñu gën koo yaatal lool. Daaw def nañ fa 500 mbana, ren tamit yaakaar naa jéggi romb na ko lu fuuf ak li wër biir Touba. Waaw.
Sëñ Xaadim Ngom boobu defe naa Bordeaux moom la sëñ, fa la sëñ ba demoon avant muy nelaw. Ci moom la nekkoon ci ay loxoom. Kon moom jëwriñ bu mag la, ku jege sëriñ bi lool la waay.
Dëgg la, dëgg la. Moo tax ma ne la ku ko jege lool la, ndax cheikh bi moo toog gërëmal ko boppam, maanaam def ko comme doom jum jur, du woon taalibe ci moom daal, doomam la. Waaw, ci ñim liwee noonu. Wax dëgg Yàlla tamit njabootam gi mu fi bàyyi, ñoom tamit nu ko sëñ bi téye woon téye nañ ko lu ko raw. Sëñ Saliou Thioune léegi la fi jóge, at mu ne day ñëw ziyaare, xool, dolli ñaan. Waaw, ñuy sant ñun ñëpp, sama rakk la, moo topp ci man, ñoo bokk benn ndey. Waaw, mais bëgg nañ ci moom loolu daal.
Est-ce que mën nañ xaar suba bisu màggal comme ni ko sëñ Touba waxee, jàngum alxuraan ak xasaayit fii ci biir kër gi, mën nañ fi xaar suba di ngeen ko yaatal bu baax a baax?
Waaw, bëgg nañ ko nag, ndax tey jii rek am na ñu fi jot a jaar, am na ñaari kuréel yoo xam ne jaar nañ fi def ci lu am solo. Waaw, at mu ne tamit noonu lañ koy defee, maanaam ak berne comme ni ko sëriñ ba bëggee ak ni mu ko santaanee, di berne benn yu yaatu lool sax, ak njàngum alxuraan ak lépp daal li nga xam ne ni ko borom bis bi bëggee daal, maanaam mi ngi ciy góorgóorlu ak ñi ko wër. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla mu jëm kanam, at mu ne mu man lu raw lam man lam manoon, Yàlla may ko gudd fan ku sax dàkk ànd ak wér. Ndax wax dëgg Yàlla mi ngi góorgóorlu ci yoonu sëriñ bi, waaye ci ñun ñii mu bokkal la ko njëkkee. Waaw, ñun ñii mu bokkal, maa ngi moom comme li ma la wax, moo topp ci man, ñoo bokk benn ndey. Waaye sant nañ ko, gërëm nañ ko, mi ngi ñuy jàppale ci suñu jëm ak suñu njaboot, fonk ñu lool. Li sëriñ bi fi yoon wi mu ko tegoon daal wàccagu ko, te Yàlla bu mu ko wàcc, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant. Pétin, gis ngeen Ndoye kooku lu am solo li muy def fii mu nekk bokk ak ci Serigne Khadim Ngom bu Bordeaux mi nga xamante ni cardiologue, xam nañ ko, ku dégg turam di nga ko xam, nga xamante ni Cheikh Béthio ba mu demee Bordeaux ci loxoom avant muy génn àdduna, ca ay loxoom la nekkoon, mu ko doon toppatoo bu baax a baax. Ngeen gis tey ñu ñëw këram fii, muy waajal chaque année nii lay doxee, chaque année ci lii la nekk, chaque année day jébbal ay nag, vraiment rend leen jébbal ko jaam ñi. Mooy waañ bee nga xamante ni ñoom Ndeye Marème fa lañ nekkoon, ndawal li fa lay jóge, fii lay jóge di dem ci waañ wa. Tey jii seen télévision Lougaré TV ñëw fii ci kër sëñ Khadim Ngom. Ngeen gis bu baax Ndoye, ngeen jëlaat tuuti nag yi parce que jeexagul, gars yi ñi ngi ci liggéey bi bu baax a baax. Waaw Ndoye, ngeen ñëw tuuti rek ñu xool ndawale ni ñu koy séddalee. Ñëwal tuuti ñu xool laaj, damay gis ñuy def ay inde. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di jaajëfal di leen nuyu bu baax a baax. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu. Tey ngeen nekk fii ci kër Khadim Ngom, ñu gis ndawal li ñi ko gars yi di organiser. Ndoye jëlal ma lale inde bu nekk dañ ci def ndawal. Tey ji amaana waañ boobu ñu jugee dafa mel ni ndawal li mooy fournir waañ bi. Ñaata cin la ak ñaata inde moo fi ñëw chaque jour pour que ndawal li ngeen koy jébal jaam ñi pour que bu subaa ngir.
Loolu moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, sëñ bi Xaadim moom jàmbaar la, wallaay jàmbaar la. Ndax lii nii rek ay 60 nag ñooy tëdd fii, bokkul ak lii tëdd côté bële na leen lu mu ndaw ndaw 100 nag dina fi daanu.
100 nag.
Waaw, te loolu bokkul ak loolu tey kese la, bokkul ak li weesu barki démb ak li war a deewaat suba. Ñun daal Yàlla na ko Yàlla dimbali. Yàlla na ko Yàlla sutura.
Mais dañu gis kii inde yi dafa mel ne inde bu nekk benn cin la.
Waaw, inde bu nekk benn cin la, inde yi mooy yóbbu yàpp.
Li ñuy préparé nii pour reer la wala añ ndekki suba?
Pour ndekki suba yi la, moom la ñuy yóbbu nii, war a yóbbu si mbana yi nga jëloon sànq. Mbana yi nga jëloon sànq, lii foofu la war a dem.
Ndawal li fa la war a dem. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Ngeen gis lu am solo li waa ji wax. Nee na ndawal li inde waañ ba fa ñu demoon ñu fekk ñuy togg ay pomme de terre pour waajal ndekki suba. Inde bu nekk ak ndawalam moom la jaam ñi moom nga gis ñuy ramasser nii di ko yéegal ci kaw camion bi pour dem fournir ko ci seeni ay cin. Kon de fii moom bu soobee Yàlla suba ndekki li moom du ma ko tardé, fajar di fi la may fekk parce que Ndawal lii ma gis nii, man ab pël laa, damaa bëgg ndawal, dinaa ci xaw a barkeelu as tuuti tuuti. Waaw, lii lañ leen indiloon seen télévision Lougaré TV. Vraiment duñ leen bàyyi dara. Tey dañ ñëwoon gontu fii ci Jannatul Mahwa, liggéey bu rafet bi ñoom Ablaye def, jóge fa dem fële ca Daaru ki Habib bi, vraiment fekk fa suñu frère, nuñ koy waxee tuuti, muy As Malick. Ah, tey jii ñu leen jox rendez-vous suba ci grand magal, grand magal ci édition spéciale boo xamante ni soxna Mari Ngom moom moo ko war a doxal. Incha Allahu rabbi dinañ dem ci jumaa ja, dem Ndindi, incha Allahu rabbi ñëwaat fii Jannatu, couvrir leen bu baax a baax grand magal ak Lougaré TV. Jërë
Mbokk yeeg xarit yi, ñoo ko gisandoo. Gannaaw ba nga xamee ne jóge nañ ci waañ ba nag, gis xeetu baax baax yi nga xamante ni soxna yaak jëwriñ ja ña ngi koy defar, dañ fa daal di jóge nag, daal di ñëw fi nga xamante ni fi la cérémonie officielle bi war a amee ci bés bu mag bi di suba ak jàmm, di bésub màggal Touba. Ñu ñëw nag fekk fi ki nga xamante ni lépp luy décoration, wala ñu wax ni sax lépp lu nga xamante ni mooy taaral fi nga xamante ni fa la ñuy defee cérémonie officielle bi, moom moo ko yore. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si, na nga def? Ñu ngi lay ziare bu wër a wër.
Delloo siyaara. Yow yaa nekk fii di def décoration yi yaañ yi lépp ci bés bu mag bi.
Waaw, sant Serigne Touba rek. Ndax Serigne Touba moom mate na ko, ñu koy sant bu wër. Bu jaroon lu ko ëpp tamit, dañuy jéem rek, ay ndongo lañ, ay tuut tànk lañ tamit, mais ñu ngi sant borom bu wër, di sant Serigne Touba wër a wër nag. Ñu ngi sant bu wër a wër.
Nan nga jàngatee màggalu ren bi?
Magalu ren gi su dul avancement bu mucc ayib. Wax dëgg fa neex Yàlla, affaire depuis ñu ñëw fi ba tey ñu ngi ñuy toppatoo, dañu berndeel. Ça fait une semaine léegi ñu ngi fi, ñu ngi ñuy toppatoo fa tar fakal, kenn xiiful, kenn marul. Ah, sant sëriñ bi bu wër a wër a wër, di ñaan nag yokkute, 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 sant surtout yokkute. Ñu ngi ñaan yokkute, kontaan nañ bu wër a wër nag.
Chaque année yow yaay décoré?
Waaw, ànd ak sama équipe, mais am naa chef d'équipe nag, Ceddo la tudd, mooy suñu dirigeant, man maa topp ak yeneen éléments yi. Waaw, am na nañ ay éléments yu bëree bëri, mais bon, ay équipe équipe la. Mais fii ñu ñoo fi ñëw wàcc, ñëw décorer si fii nii, mais ñu ngi sant bu baax a baax nag, macha Allah, Yàlla baax na daal. En tout cas ngeen ñaanal ñu xanaa. Kontaan nañ bu wër a wër.
Ñoo la gën a kontaan.
Ba déwén bu fi ñëwee mën a décorer fi lu gën a dàq lii. Ñu ngi ñaan Yàlla déwén incha Allah mu dàq ci kattanu Serigne Saliou. Waaw, di sant suñu jëwriñ bu baax nag, di sant sama sëriñ, Serigne Saliou Thioune. Man moom ci daara ji laa bokk. Di sant bu baax nag, di sant sama patron Lay Abdoulaye Faye, di ko sant bu wër a wër. Di sant Ceddo tamit nga xamante ne tey moom moo fi toog teewal fi, mu jox ma kàddu, maa ngi koy sant bu wër a wër a wër a wër, mooy chef d'équipe bi sax, mais comme jiital na ma rek, nit ki moom mooy loolu. Mais ñu ngi sant bu baax a baax nag. Waaw, merci beaucoup, kontaan nañ bu wër a wër nag. Équipe bi yëpp ñu ngi leen di sant, di leen siyaare. Ah, yéen tamit ca kaw ca kanam rek, nii kat la nit mën a mbokkam. Kontaan nañ bu baax a baax, Yàlla na Yàlla yokk ci barke Seydina Mohamed. Bég nañ bu baax yaay booy, kontaan nañ, merci beaucoup.
Ay ca mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo comme ni ma leen ko waxee woon rek fii si Lougaré TV, màggalug Tuuba gi yëpp dañ leen koy toppal, duñ leen bàyyil dara. Ne woon naa leen dañuy dugg ci ruq yeeg ruqaani fépp, dara du leen ci romb, di lañ leen wan lépp fii ci Lougaré TV. Ba tax nag tey ñu ngi woon fii si Jannatu, te buñ nee Jannatu rek xel yi day dem si berndeel. Moo tax ñu ñëwoon nag seet si leen si waañ bi, waxtaan ak soxna yi, saafonteeg ñoom naka la ñuy préparé bés bu mag bi di suba, di jouru màggal gi. Fekk nañ leen nag ñuy préparé di togg seeni ndékki. Waaw, ñoo ngi ci waañ bi di saaf seen pomme de terre, di préparé seen ndékki suba. Ma àndoon ci nag ak soxna Ndeye Marème, ndax waañ ba macha Allah rëy na rëy goo xamante ne man kase man kase mënu ma koo dajal. Ba nga ña nga teg ay téeméeri téeméeri mbana sax laa ko mën a tudde, ndax da ngay xool ba fa sa bët yam rek nga bàyyi, ndax la fa nekk ci ay mbana macha Allah bari na lool. Bañ fa jógee tamit ñëw nañ fi nga xamante ni fi la cérémonie officielle bi war a am suba ak jàmm. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Saliou Thioune, di doomu Cheikh Béthio Thioune, fa mu tegoon tànkam ba léegi macha Allah jóge fi. Li olof daal, li olof Njaay di wax naan na doon sa baay doon sa baay ko gën. Macha Allah, Thioune Demba dafa doon baayam, waaye tamit dafa doon baayam ci lépp. Ndax tey jii nii ku xool waañ ba la fa sampe ci ay mana, waaye tamit ku xool la mu samp ci ay gëléem, ay nag, ay xar, ay pitax, ay ginaar, baawul dara. Thioune Demba macha Allah topp nga ci sa tànk baay ba. Waaye nag damay bàyyi soxna Ndeye Marème moom tamit mu wax ma lan la jëlee ca waañ ba, ñu bàyyi ko. Man tam dama leen di jox dig daje ba suba incha Allah, ñu toppal leen ca bés bu mag bi. Ay ca Ndeye Marème, lan nga jëlee foofu ak lan nga jàngatee li nga xam ne moom la ñuy waajal bésub suba di suba bu di bés bu mag bi?
Waaw, mbokku internetu Lougaré TV, ba tey ñoo ngi nii jannatu ci biir waañ bi. Fa la ñu nekkoon nii depuis sànq ba tey, te gis nañu ne Yaay Fall ak Baye Fall yi ñoo ngi doon préparé li nga xamante ne ni moom mooy bernde suba yi, maanaam ndékki yi. Ci la ñu nekkoon depuis sànq ba tey. Am na ay kilifa yu bari yuñ fa fekk aussi tamit, ba dékk nañ leen suñu micro, ñu am ci lu bari ci lu xamante ne ni wax nañ ñu ko ci préparation bi. Waa soxna Maya, ci loolu daal lañ nekkoon depuis sànq ba tey. Macha Allah, fi mu toll nii daal liñ fi gis moom, wax dëgg Yàlla moom tarkal la. Xam naa suba moom incha Allah faaleen yi ak ñangeen yi dinañ ci kontaan, dinañ ci bég daal. Soxna Maya, lii lañ leen indi loon tey ji fii. Wasalaam, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp fii nga xamante ne ni mooy Lougaré TV. Merci beaucoup.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر، صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن.